Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Salaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di dellu di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci barke Sëriñ Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi ñu waxoon ne danañ leen ko jàngal buntu par buntu. Mbokki taalibe yi sàkk woon ko ci nun. Ñu njëkke woon leçon bu njëkk bi mu di laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Tey nag ñu ñëw ci leçon ñaareel bi aju ci laab. Xam nga ne ci jeexintalu leçon bu njëkk bi, Sëriñ Souhaïbou bu waxoon na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko Yàlla yónni ci mbindeef yi ngir ñu jaamu ko moo tax, te jaamu googu nee na julli moo ci gën a far, te nee na julli du am ci lu dut laab gu mat ci say yére, ci barab ba ngay taxaw di julli. Tey nag ñu ñëw ci laab googu. Sëriñ bi wax ne mukallaf mu ne war na bu defee luy waral sangu mu sangu. Daa di ne ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubal ba dee sawara la jëm. Daa di ne li waral càngaay nag ñeenti yëf la, ndax bala ngaa sangu da ngay njëkk a xam li waral càngaay njëkk. Mu ne li waral càngaay ñeenti yëf la. La ca jëkk moo di man yu mu génn te ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal, maanaam man yu mu génn ci góor ànd ak bànneex ba mu baaxoo àndal, moo xam ci booloo la wala dul lool, waaye ñëw na daal, waaye ànd na ak bànneex ba mu baaxoo àndal, te mu génn ci buntu awraam, bañ a génn faneen fu dul buntu awraam, moo xam mu kàllaf mu góor la wala jigéen. Situation boobu saa yu amee rek sangu war na leen ñoom ñaar ñëpp. Man yu mu génn te ànd ak bànneex bu mag ba mu baaxoo àndal te génne ci buntu payam, moo xam génn gi bi muy génn da doon nelaw wa illaa bi muy génn dafa yeew, lu mu ci mën a doon rek dina sangu war na ko. Mu wax ne kuy nelaw ba yeewu gis ay man yu ci yaramam te yëgul ba muy génn itam du tee dana sangu. Boo yëgul ba muy génn waaye génn gis nga ay man yu ci sa yaram, waaw, te waaye yëgoo ba muy génn, faaw nga sangu. Te it dooyam ci sangu, waaye julli gi nga julli woon sax di nga ko baamuwaat. Julli gi nga julli woon, maanaam gannaaw bu boo yewoo ba julli ba noppi dellu gis man yi ci sa yaram te xamoo kañ la génn, da nga dem sangu ba noppi baamu julli googee nga julli woon. Nee na ku yeewu gis ay tooy tooy ci yaramam te xamul man yu la wala déet, du tee dana sangu. Ndax bu dee fekkee daay gis ngay tooy tooy yi waaye xamoo man yu, yaa ngi nattam la rek, kon da ngay day mel ne da nga naan kon man yu la, kon da ngay daal di da ngay notal man yu bi daal di sangu. Loolu kon muy benn. Ñaareel ba mooy mu kàllaf mu góor ak mu jigéen, saa yu ñu booloo rek ñoom ñaar sangu war na leen, ñoom ñaar ñëpp, bu seen man yu génnee ak bu génnul ñoo ca yam. Bu dee ñaari gone sopp nañu ñu sangu ñoom ñaar ñëpp. Bu fekkee nag mu kàllaf la ak gone, mu kàllaf ma moom sangu da koo war, obligatoire la ci moom mu sangu bu dee góor. Waaye nag su fekkee gone ga day jigéen, maanaam moom bu man yu ma génnul sangu du ko war. Gone ga nag moom sopp nañu mu sangu. Ah, lii nag buñ ko dee wax ci anamuk, ñu ngi koy waxee ci anamuk gu dagan, waaye su fekkee ci anamuk mooy Yàlla la, Ñaari bàkkaar mooy am, mooy taxaw. Comme bàkkaaru mooy Yàlla bi day taxaw, ba pare bàkkaaru ñàkk sangu bi taxaw, su fekkee waa ji sanguwul. Buñ ciy wax diggante nit ak soxnaam la ñuy wax, waaye su fekkee ne daa nekk ci araam, lu araam la à part yëfi boppam la. Ñu doog a ñëw nag ci wàllu fiq bi nga xam ne mooy dana sangoo ak du sangu, loolu beneen atte la. Waaye araam gi moom, bu dee koo xam ne dalaa araam, loolu moom beneen affaire la. Ñetteel ba, jigéen ju gis baaxam, lu deret ja tuuti tuuti, sangu war na ko. Lu deret ja tuuti tuuti, donte benn toq la la génne rek, sangu war na ko. Ñeenteel ba, ku wasin, doonte doom ja amul ay tooy tooy, àndul ak dara ci deret itam, sangu war na ko. Loolu nag xam naa xaj na lu raar la, waaye teewul mën naa am. Kon saa yu amee, maanaam sangu war na ko. Waaw, doom ji génnee te àndul ak dara ci deret, àndul ak ay tooy tooy yooyu, lool tam maanaam xaj na dina raar, waaye lu mën a am la. Loolu su amee tam, buñ ne rek ah, kii kat wasin na, amul benn tooy tooy, amul deret itam, kon du sangu. Waaye saa yu doom ji génnee rek, donte amul loolu tam, du tee dina sangu war na ko. Mu daal di ñëw nag ci sangu, daal ne ana noo koy defee, ndax bi mu la xamalee ne maanaam mbooleem jaamu Yàlla yi, julli moo ci gën a far, te julli bala moo mën a laa am fokk laab am. Kon da lay wax laab ji na nga koy defee. Moom la wax ne maanaam liy waral cangaay li, liy waral nga sangu. Ba mu leeral la ko loolu lépp, wax la nag kon ni ngay sangoo. Kon ci loolu lañ jëm tey, naka ngay sangoo. Mu ne ana noo koy defee nag? Mu ne da ngay wut ndox mu sell moo xam ne nii xool nga ko ba gis ne melo wi dara soppiku ci, nga ñam ko ba xam ne cafka gi dara soppiku ci, nga fóon ko ba xam ne xet ga dara soppiku ci. Loolu mooy ndox mu sell. Nga toog fi barab bu sell bu suturlu. Loola nag léeg-léeg du jar ñam wala lool, ndax di nga ko xam sax. Léeg-léeg di nga gis ndox mu génne ci robinet bi, mu baaxoo génne ci robinet bi jamono yu nekk, da ngay xam ne bii day door a génn, xet gi soppikuwul, melo wi soppikuwul, waaye itam dara soppikuwul ci moom, cafka gi itam soppikuwul. Waaye loolu lépp di nga ko xamee ci booy saraxndiko ak booy gallaxndiko ak boo koy xool. Boo ko xoolee di nga xam, bu dee ndox mu xonq da nga ko xam, bu meloo ni ba ndox baaxoo tam di nga ko xam, ndax yaa ngi koy xool. Sooy gallaxndiku tam bu safee dara da nga ko xam, booy saraxndiku tam bu xeeñee dara da nga ko xam. Waaye kon ñett yooyu yëpp da ngay make sure ba ñett yooyu dara du ci soppiku, du xet gi, du melo yi, du cafka gi, mu doog a tudd ndox mu laab. Nga doog a toog nag ci barab bu laab ba noppi jublu xibla, wax bismillaahi, daa di raxas sa loxo ba ci sa tikku jara ñetti yoon, bu càmmoñ bi tam nga def ko noonu ñetti yoon. Daa di nag tàmbale raxas sobe si nekkoon ci sa yaram ba mu jeex, ba mu set, ba mu wóor na ne set na. Nga raxas sa awra ba mu set. Booy raxas sa awra nag, foofee mooy barabu yéene ba, fa ngay yéenee ci sa xol, waaye du lu ñuy wax ci làmmiñ, ci sa xol ci ngay yéene ne fas na maa yéene sangu farata ngir Yàlla. Fas na maa yéene sangu farata ngir Yàlla. Mooy li ngay yéene ci sa xol, waaye doo ko wax ci sa làmmiñ, danga koy fas rek. Bu ko defee nag nga jàpp njàppum benn benn. Njàppum benn benn mooy cër bu ci nekk da nga koy raxas ñetti yoon bu dee njàpp normal, waaye bu dee sangu, cër bu ci nekk li nga waroon a raxas ñetti yoon, benn yoon nga koy raxas. Waaye nag boo demee ba nga laa nga raxas say tànk, da nga koy, boo demee ba accès ci tànk yi, da nga koy bàyyi, da nga koy tëb. Nga daal di dellu tooyal sa ñaari loxo, teg ko ci sag doq, lu mel ne nga bañ koo def nii, waaye ci sag doq nga koy teg, bomb ko bam agsi ci sab jë. Nga jëlaat ñetti tàngin yoo xam ne da ngay tàng ndox mi sotti ci sa bopp, tàngaat sotti, tàngaat sotti ba muy ñetti yoon, te boo koy sotti nga sëgg. Ba noppi nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak bitti, te boo koy raxas nga dëngal ko nii, ndax dañuy bañ nga def ko nii ndox mi dugg ci biir, te loolu baaxul ci dégg bi, waaye Da nga koy dëngal nii, raxas ko ba mu set ci biir, waaye raxas ko ba mu set itam ci bitti. Nga def ko sa nopp ndeyjoor ak sa nopp càmmoñ. Après nga daal di raxas sa doq ba mu wër, sa doq nii raxas ko ba mu wër, ba mu wër ci baat bi nii yépp. Daal di raxas sa wetu ndeyjoor, dale ko ci sa bëtiwo ba ci sa bëtiwoom, maanaam da ngay ko tàmbalee fii, ngay tàmbalee raxas wet gi yépp ba ci sa bëtiwoom, nga def ko gu ndeyjoor gi, walbatiku def ko càmmoñ gi. Daa di tàmbaleewaat ci genou bi, raxas ko ba ci waq wi, fa nga yemoon ci njàpp mi, foofu nga koy yemale. Ndax bul fàtte ne da ngaa bàyyi woon tànk ya ba ngay jàpp, raxasagoo ko woon. Nga dellu ci càmmoñ bi naka noonu, def ko noonu. Daa di raxas sa gannaaw ba mu daj, raxas sa gannaaw ba mu daj. Gannaaw gi nag, bu fekkee ne mënoo koo raxas ak sa loxo, mën ngaa jël laneen loo ko mën a raxase, lu mel ne ab sarbet wala dara loo xam ne daal dina daj. Boo ko mënee raxas tam say loxo, ndax am na ñoo xam ne seeni loxo day gàtt wala yooyu, wala du mën a élasticité ba mën a dem ci digg bi, waaye daal gannaaw gi yëpp war naa tooy. Kon donc boo ko mënul rek ci sa loxo, war ngaa seet laneen loo xam ne nii war nga ko mën a tooyale loola, waaye sañoo koo bañ a tooyal. Raxas sa gannaaw. Boo raxasee sa gannaaw, daa di raxas sa dënn, raxas sa biir. Dënn bi ak biir bi tam mën nañoo ànd rek. Raxas sa dënn, raxas sa biir. Mën ngaa raxas sa dënn ba mu set, waaye nu nga njëkkee dënn bi rek teg ci biir bi, waaye mën naa nekk benn yoon. Dañuy bañ nga dalee ci biir bi ñëw ci dënn bi, waaye ngay tàmbalee ci dënn bi, raxas mu wàcc ci biir bi. Mu mel ne kon fat bàyyi woon nga sa tànk ya ca njàpp ma, nga dellu nag raxas sa tànk ya nga bàyyi woon ca njàpp ma. Bu dee càngaayul ajuma nag, te tànk ya da nga leen raxasaale ca njàpp ma, waaye doo leen bàyyi. Su fekkee da ngay sangu ajuma, sangu ajuma moo sangu farata rek ñoo yeme. Ni ngay sangoo farata noonu la ngay sangoo ajuma. Différence bi rek mooy sooy julli ji ajuma bëgg a sangu, tànk yi ñu la ne woon da nga koy bàyyi ba mujje ko, moom da nga koy raxasaale. Loolu rek mooy différence bi. Dégg nga, cangaayul janaba nag mën naa wuutu cangaayul ajuma, am njàppam itam mën na ko wuutu. Nga xam ne tey jii masalan boo doon sangu janaba ci bisub ajuma, mën ngaa yéene waale sangaayu ajuma ci biir, mën ngaa yéene waale jàpp ci biir. Nga xam ne kon yow boo sangoo ba noppi rek mën ngaa continuer noonu rek, def ko cangaayul ajuma, def ko cangaayul ajuma. Njàpp mi itam comme yéene waale nga ko woon, di nga ci mën a jàng alxuraan, lépp loo xam ne nii boo ko doon def da ngaa war a jàppiwaat, boo ko yéenee ci biir sangu bi itam dana mën a nekkaale. Kon mbokk yi, loolu mooy leçon bi nga xam ne nii mooy leçon ñaareel bi aju woon ci laab. Waaye bu leen fàtte ne lépp lu am dafa am ay farata, am ay sunna yoo xam ne nii ki nga xam ne nii moo koy seetaan, di ko déglu, di ci jàng, ginnaaw bi mu xamee ni ñuy defee nangam itam, daa war a xam loola la cay farata ak loola la cay sunna. Ndax farata boo ko bàyyee yëf ya day yàqu. Kon li nga xam ne boo ko bàyyee mu yàqu, day lay laaj nga xam loola. Kon léegi ñu ñëw ci faratay sangu. Faratay sangu juróom la. La ca jëkk moo di nga wax ci sam xel ne fas yéene na ma sangu farata, muy yéene ji. Ñaareel bi moo di nga jokkale cër ya nañu la ko waxee, maanaam bañ a tàmbulee ca bee ñëw ca bee, tàmbulee di ko safaane. Cër yi ni ñu la ko waxee rek nga jokkalee ko noona, loola farata la. Ñetteel ba moo di nga matale mboolem yaram wa akum ndox, fenn bañ a des. Loolu tam farata la, matale mboolem yaram bi, fenn bañ a des. Ñu bañ di ragg lii di bàyyilee mu am ay déenéer ci yaram bi, lépp dafa war a maase tooy. Ñeenteel ba moo di nga ragg ko ci sa loxo wala laneen loo ko mën a ragge, loo xam ne ni mën naa remplacer loxo, lu mel ne aw sagar wala mouchoir wala sarbet wala dara. Comme li ma doon wax ci booy ragg sa gannaaw, bu ko sa loxo jotul nga wut sarbet wala dara. Juróomeel ba moo di nga tooyal kawar ga ba ndox ma dugg ca der ba.
Loola tam ci farata yi la bokk. Kon loolu day tax ki nga xam ne nii jigéen la, moom buy sangu, su fekkee létt yi tee na ndox mi dugg, kon faaw dafa war a firi létt yi. Bu dee góor goo xam tam dafa am xeeti rasta yooyu yu mën a doon, fokk kon dana ko daal firi ba nga xam ne nii ndox mi day dugg ba laal der bi, ndax loolu farata la. Bu ko laalut kon bàyyi nga benn farata, te boo ko fa bàyyee dafay yàqu. Léegi mu des sunna yi. Sunna yi itam juróom la, moo farata yi ñoo tolloo. Ba ca jëkk moo di jëkk a raxas say loxo ba ci sa takku jara ñetti yoon. Ñaareel ba moo di nga gallaxndiku. Ñetteel ba moo di nga saraxndiku. Ñeenteel ba moo di nga fiiru. Fiiru mooy bi nga saraxndikoo mooy nga fóon ndox mi noonu, xëcc ko, waaye dañuy bañ nga xëcc ko bu baax ba mi lay gaañ, waaye da nga koy xëcc lu yam rek, delloo gi waat nag mel ne kuy ñandu noonu. Loolu moom la ñuy tudd fiiru. Day bañ a foor ba mel ne kuy ñandu, waaye juste pour delloowaat ndox mi rek la. Juróomeel ba mooy nga masaa sa bën bëni nopp ba mu bañ a laal ci kaw ni rek, waaye jël sa loxo dugal ko ba ci nopp yi nii, koro koro ko bu baax, sotti ndox mi ci biir ba nga xam ne ci biir dina tooy, waaye nag bëgguñu ngay dugal ndox mi ba ci biir a biir, waaye na tooy rek, nga xam ne boo dugalee sa baaraam fépp dina tooy ci biir. Loola tam sunna la. Say poqutaan ak say ruq-ruqi yaram yi nga xam ne dafa ruqe ci yaram bi ak ras-ras yi, bu dee lu mel ne màggat, xam nga am na màggat yoo xam ne dañuy ras ba seen yaram yi mel ne lu rànkali ko noonu. Boobu itam day insister pour ndox mi mën a dugg bu baax a baax ba tooy, ndax bu ko laalee ci kaw rek dana am foo xam ne du tooy ci der bi. Bu ko defee loolu daal mooy farata yi sangu. Kon wax nañ ne sangu, ni ñuy sangoo, liy waral nit ki sangu ak ni muy sangoo ak faratay sangu ak sunnay sangu. Kon loolu mooy leçon bi nga xam ne nii ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen toppaat ko nag bu baax a baax, ndax lii day wàllu fiq te nit ki daf ko war a xam ci ak dundam, di ànd ak moom jamono yu nekk, ndax yii bis bu set la. Nit ki bis bu set day sangu. Boo sanguwul sax, boo amul soxna sax, léeg-léeg mën ngaa gént ànd ak jigéen dara génn, kon da ngaa war a sangu. Kon bul ne sax awuma soxna rek du ma jéem a jàng ni ñi sangoo. Bu dul loolu tam da nga sangu ngir dem àjjuma, wala bisu iid dina ñëw nga sangu. Yooyu yëpp ay sangu la yoo xam ne nii mook sangu farata yi ñoo yam. Kon nit ki da ko war a xam. Bu ginnaaw bi mu ko xamee itam mu xam farata yi, xam sunna yi. Xam farata yi, xam sunna yi. Lépp lu ñuy jàngale rek, muy julli, muy woor, muy natt asaka, lu ci nekk dafa am ay farata ak sunna. Ginnaaw boo ko xamee ba mën koo pratiquer itam, day laaj nga xam farata yi ak sunna yi, ndax farata mooy li nga xam ne boo ko bàyyee rek mu yàqu. Kon da nga ko war a xam. Sunna itam mooy yi nga xam ne nii maanaam àggul ci boo ko bàyyee mu yàqu, waaye nag day lu war a war loo xam ne nii maanaam lu ñu insister bu baax pour nga def ko, donte boo ci bàyyee benn du yàqu, waaye boo ci bàyyee ñaar mën na koo yàq. Kon daal loolu mbokk yi mooy seen deuxième leçon ci téereb Sëñ Souhaïbou bi. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu ci ñetteelu leçon bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.